Fekk la fii ci inauguration jumeaux yi, nga def lu baax daal di ñëw ñu bëggoon a xam rek seen relation ak.
Waa jumeaux yi li ñu njëkk a boole mooy dañ ay jullit, day taalibe Serigne Touba. Jumeaux Afia yi, boo turu Afia bi boo ko déggee, Serigne Afia mooy seen sëriñ, bu Serigne Fallou aw bu Serigne Fallou. Ñu nekk ay murit, boo leen xoolee rek da ngay xam ne ñoom ay murit lañu, ñoom jumeaux yi. Boo leen séenee ñuy ñëw, bu laajte ñii ñu mu doon, da ngay xam ne ñi ay taalibe Sëñ Bamba la. Moo tax tey lu nu xewlee damaa war a def sama yitte ñëw, ndax sama diggante ak ñoom, waaye sama diggante ak Wally Ballago Seck mi nga xam dañ ko ñàpp, jàpp ko, téye ko te yemale woonu ko dara. Donc ñun ku ñu xam-xam ne ñun Wally rek la ñu am, moo tax tey ma ñëw.
Bi nga xam ne am na biir Faramareen, maanaam éléments yi xëyoon ba teel di intégré biir Faramareen.
Waaw, dama ni xëcc bu déggul dikk mbaa mu yendoo teg, xëcc bu déggul dikk day yendoo teg. Damay kat bi dafa wax ni nit bul ni yow a bàyyi ban ni yow a, ndax bu nee yow a dana safe te waaye gaañ dana ni mooma. Ñi nga gis te ñëw toog benn place te nu làqatu, ñoom ñëpp danañ ñëw. Yow li fees rek nga gis ni ñi làqatu laa toog benn place, ñoom ñëpp danañ ñëw. Ñëw ñi làqatu rek, ñi feeñ ñi ngay seen, ndax ku feeñ da ngaa wane sa bopp. Ñi wane seen bopp rek nga gis, waaye ñi toog te egg seegul ñu ngi ci yoon yi di ñëw, ñu ngi ci yoon yi ñoom di ñëw, te loolu kenn mënu ci dara.
Mais bi mu waxee moom mooy papa Sidy Diop, affaire daf ko metti ba tax na mu taxaw ne moom Sidy Diop benn papa la am.
Waaw, xam nga Wally dafay nit ku baax, nit ku woyof. La Seere Fall waxoon moo nekk ci moom: ku woyof da ngay foyof, waaye ku dis da ngay diir. Moom dafa woyof ba tax na moom wax boobu noonu nit ñaa ngi koy déggee nu ne, waaye man Abdou Salam personnel foog naa ne waxee wu ko dara, da ko waxee comme que ginnaaw magam la te mag sañ naa wax rakk man maay sa papa, loolu rek laa jàpp ni moo tax mu wax ko, waaye jàpp naa ne waxee wu ko ngir dara. Waaw, nit ñi ko dégg nag ñoo ko déggee nu ne, ndax wax li muy neex neex dégg-dégg da ko dàq.
Dëgg la.
Waaw, wax ji boo ko déggee, sëñ la sëñ Fallu waxoon rek, wax dafa am nu ñu koy dégloo dégg ko, waaye am na noo xam boo ko dégloo noonu ko dégg. Te Wally man ni ma waxee man noonu laa déggee, te ni ma déggee mooy que moom ginnaaw rakkam la, war na ko mën a bàyyoo. Lii rek laa ci moom laa yaakaar ne moom la ci.
Mais sortie bi nga xam ne Amady Badiane def na ko ci Culikay Kaay bi,
Waaw, loolu garaawul, loolu moom garaawul, parce que Faramareen ñoom xamante nañu seen biir. Xëy na Amady Badiane mën naa génn toog foofu, waaye dërëm bi génnul gaal gi, sotti ceeg def ci la, te teen bi benn la, te ñoom ñëpp ci lañ roote. Yëf yi dafay rafet te day ni gën a neex. Nit ñi foog ni nag li am am gaa ñi benn bopp lan deret moom setalu ko, boo ko bëggee setal sa yàpp yaram day yàqu. Ñoom ñëpp ñoo bokk deret, ñoo bokk ndey ak baay. Kon coow du am, dara du am, jàmm ak salaam. Ndax ki leen jiitee fa tabaarkalla macha allah, nit ku yiw la, ku baax, ku bëgg lu baax, te lu baax rek mooy yitteem. Amuñu benn problème, loolu du dara. Réew mi nag moo toll foo xam ni yéen ci boppam lu tasaaroo yéen a ko tasaare. Nii la demee, yéen lu tasaaroo rek yéen a ko tasaare, waaye jàmm rek kaw.
Mais tamit sortie bi nga xam ne am na ci diggante ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné ak ki nga xam ne Badji ba plainte daal di en tant que porte de voix.
Waaw, non, loolu tamit garaawul. Xam nga man foog naa ne dara garaawul, ndax Bijou Ngoné man sama ndey la, sama yaay la, sama xarit la, nit ku bari ay valeur la, waaye erreur de communication la. Loolu problème waaw. Nit ñi li ma bëgg léegi ñu koy def mooy di lijjanti seen yitte ak seen yitte bopp, te bàyyi yitte jàmbur. Yitte jàmbur ay bi jàmbur la Sëñ Bay Jaxate waxoon, koo lëmbaajee mbooti biiram fekk ci ayib. Nanu bàyyi ayib yi ni mbir pale, ndax kenn ku ci ne man Abdou Salam maa ëpp ñëpp ayib, te samay ayib bu génnoon réew mi yëngu. Waaw, nanu wax ci lu ñu war a wax rek, muy liggéey ak jaamu yàlla, xool fi ni teg sunu tànk bu baax, te yi ci des ñu bañ cee débat, bañ cee wax.
Mais est-ce que Bijou fi mu toll ci showbiz waroon na bàyyi Badji ba di ko yóbbu ay affaire de xaalis?
Dama ni communication traditionnelle bi nga xam ne day wax sax léeg-léeg dina wax ba juum. Liggéeykat biir liggéeyam njuumte mënu cee ñàkk. Waaw, ndax nit ku ci nekk la ngay def ca ngay juumee, la nga am la nga moom ca ngay juumee, la nga xam ca ngay defee erreur. Chauffeur bi yor oto ci kaw tali sax léeg-léeg mu doxal ba ci yàgg def faux pas boo xamante ni si mënul woon a ñàkk, te dina bi muy def conduire pour am permis am foogoon na ni loolu du musaam ci àdduna. Jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam nii la demee.
Mais Abdou dañoo gis ne yéenay Faramareen, nee nañ yéen a fépp doole. Barki démb may ngeen jàpp jox ko xaalis bu bëri, ñu teg ci gannaaw suba Ñu daan leen di porter plainte. Bijou Ngoné di moins ci yéen la bokk. Gis nañ démb tamit ñëwul ci li nga xam ne moo di soirée Wally te moo ko daan organisé. Loolu foog nga wax ci yéen Faramareen yi ngeen a xam ne yéen a ne yéen a moom dëkk bi yor xaalis bi, ñu leen di porter plainte, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga da nga wax wax bu am solo.
Waaw.
Sama digganteeg Bijou Ngoné, sama digganteeg Bijou Ngoné, sama digganteeg Faramareen, sama digganteeg Faramareen la, donte Bijou ci biir Faramareen la, waaye li wér te wóor mooy xëy na démb li tax ñëw ci soirée dafa am yitte, te yitte nag mën na koo jàpp ba du ñëw. Waaw, ndax Bijou dafa toll foo xamante ni si dafa am ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne bu nee wow na ñu ni koŋ, bu nee ñuul na ñu ni ñuul na, bu nee weex na ñu ni weex na, bu nee xong na ñu ni coy. Nit nag boo demee ba am loolu, am ñu la liggéeyal. Démb li ngay gis 2STV lépp muy rafet, Bijou Ngoné la. Dafa am ñu ko defal, bu ko amul woon ñu ko defal dana tumuranke mbaa mu jaaxle. Mën naa toog sax tëddi nelaw fii fi jamono toll bu ko neexee, ndax am na ñu ko liggéeyal, te ko am ku la liggéeyal nag jaratul ngay sonn.
Dëgg la, mais léegi da nga may confirmer ndax njàpp egsi na Faramareen wala egsi gul, ndax soirée passée gis nañu Sidi Diop weet lool ndax gisuñ njàpp.
Bis bu ko neexee mu bañ a sonn.
Démb tamit 2S gisuñ njàpp. Fan la njàpp nekk? Dafa bàyyi wala mi ngi fi nga xam ne moo di Faramareen?
Ah, xam nga bu ma lay wax dama lay wax lu ma xam.
Xanaa doo Faramareen?
Waaw, ak kay bu ma dee Faramareen tamit dama lay wax lu ma xam, ndax njàpp man naam dafa nekkoon ci yitte boppam. Ba tax ba tax waaw, demut soirée Sidi Diop, ndax soirée Sidi am na ba tey te njàpp ñëw.
Demul soirée Sidi Diop de.
Loolu dara.
Déedéet, problème am rek.
Waaw, non, loolu dara. Soirée Sidi am na ba tey, ndax nit ki dina feebar, boppam dina metti, dina gëmmentu, war a nelaw, te yooyu yëpp xëy na bi soirée bi am mën na ko fekk loolu dal ko.
Mais lan ngeen bëggal Sidi Diop yéen après?
Loolu problème. Loolu Sidi yàlla ko yàlla defal jàmm ak salaam.
Lu ngeen ko bëggal laa, lu ngeen ko bëggal, lan ngeen bëggal Sidi Diop?
Nit ku baax la, ku bari. Déggoo li ma la wax, Sidi nit Sidi nit ku baax la.
Mais jël ngeen Ndeye Ndiaye doytul, ngeen bëgg a jël ki nga xam ne moo leen jàpp.
Sidi nit ku baax la, yàlla ko yàlla defal jàmm ak salaam.
Mais lu ngeen ko bëggal laa yéen Faramareen?
Gis nga, waaye bëggaluñ ko dara, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam.
Tumurànke tumurànke. Mais Fa laajal ñu ko tey moom boo mën message boo xam da koy jàllale ki nga xamante ni moom mooy Mbathio, lan lay doon? Parce que tamit ñoom ñaar ay nawle lañ, mais aussi yàgg nañ jëflante ci yu mel ni émission yi nga xam ne dañ koy gis ci ay confrontation ak yu demee noonu. Mooy ki nga xamante ni Bijou da ko daan invité. Tey bu demee ba ñoom ñaar wàllum plainte di ci am, ba ki nga xamante ni Mbathio plainte ko, tey bu fekkoon am nga message booy jox Mbathio, loo koy wax?
Waaw, xam nga nit ki doomu aadama yàpp la ak deret, munul doomu aadama munul fexe fexe ba du doon doomu aadama. Te nit ki dina toll foo xam ne xolam dana ko jàpp, meram dana ko jàpp. Xëy na Mbathio li mu def nii dafa mer rek, mais moog Bijou ñoo bokk ndey ak baay, ndax yàgg na noo liggéey, yàgg na noo jëflante, te erreur musul am. Erreur yi safaan yi nañu koy nëbbu tey nettali lu baax li. Yéen nag lu yàqu ci réew mi yéen ko yàq,
Ah, jaajëf.
Ñu ngi lay fekk.
lu yàqu ci réew mi yéen ko yàq.
Yaa ngi ñuy tooñ de.
Xoolee rek da ngay xam ne ñoom ay murit lañu, ñoom si mooy boo leen séenee ñu ñëw, bu laajte ñii ñu mu doon, da ngay xam ne ñi ay taalibe Sëñ Bamba lan. Moo tax tey lu nu xewlee damaa war a dagg sama yitte ñëw, ndax sama diggante ak ñoom, waaye sama diggante ak Wally Ballago Seck mi nga xam dañ ko ñàpp jàpp ko téye ko te yemale wuñu ko dara. Donc ñun ku ñu xam-xam ne ñun Wally rek la ñu am, moo tax tey ma ñëw.
Coow li nga xam ne am na biir Faramareen, maanaam élément yi jógee suba teel di intégré biir Faramareen.
Waaw, dama ni xëcc bu dëggul dikk mbaa mu yendoo teng, xëcc bu dëggul dikk day yendoo teng. Te waykat bi dafa wax ni nit bul ni yawa bàyyi ban ni yawa, ndax bu nee yawa dana safe, te waaye gaañ dana ni mooma. Ñi nga gis te ñëw toog benn place te nu làqatu, ñoom ñëpp danañ ñëw. Yow li fees rek nga gis ni ñi làqatu laa toog benn place, ñoom ñëpp danañ ñëw. Ñëw ñi làqatu rek, ñi feeñ ñi ngay seen, ndax ku feeñ da ngaa wane sa bopp. Ñi wane seen bopp rek nga gis, waaye ñi toog te egseegul ñu ngi ci yoon yi di ñëw, ñu ngi ci yoon yi ñoom di ñëw, te loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la. Mais bi mu waxee moom mooy papa yi Sidy Diop, affaire bi dafa métti ba tax na mu taxaw ne moom Sidy Diop benn papa la am.
Waaw, xam nga Wally dafay nit ku baax, nit ku woyof. La Seere Faal waxoon moo nekk ci moom, ku woyof da ngay foyof, waaye ku dis da ngay diir. Moom dafa woyof ba tax na moom wax boobu noonu nit ñaa ngi koy déggee nu ne, waaye man Abdou Salam personnel foog naa ne waxee wu ko dara, da koo waxee comme que ginnaaw magam la, te mag sañ naa wax rakk man maay sa papa, loolu rek laa jàpp ni moo tax mu wax ko, waaye jàpp naa ne waxee wu ko ngir dara. Waaw, nit ñi ko dégg nag ñoo ko déggee nu ne, ndax wax li muy neex neex dégg-dégg da koo dàq.
Dëgg la.
Waaw, wax ji boo ko déggee sëñ la sëñ Fallu waxoon rek, wax dafa am nañu koy dégloo dégg ko, waaye am na noo xam boo ko dégloo doon ko dégg. Te Wally man ni ma waxee man noonu laa déggee, te ni ma déggee mooy que moom ginnaaw rakkam la, war na ko mën a bàyyoo. Lii rek laa ci moom laa yaakaar ne moom la ci.
Mais sortie bi nga xam ne Amady Badiane def na ko pour ci ay kàddu.
Waaw, loolu garaawul, loolu moom garaawul, parce que Faramareen ñoom xamante nañu seen biir.
Xëy na Amady Badiane mën naa génn toog waaye dërëm bi génnul gaal gi, sotti ceeg def ci la, te teen bi benn la, te ñoom ñëpp ci lañ doon yëf yi dafay rafet te day ni gën a neex nit ñi foog ni nag li am am.